Murit boo xam ne màggalu Tuubaa agsi na, sa alal yëgul ne sëñ Tuubaa ko moom, la nga waxoon du dëgg. Bépp murit boo xam ne màggalu Tuubaa agsi na, sa jëmm yëgul ne sëñ Tuubaa ko moom, la nga waxoon du dëgg. Bis bi ci lañ war a dëggale ne sëñ bi moo moom sunuy alal, sëñ bi moo moom sunuy jëmm. Ci bis bi lañ ko mën a dëggale. Ñaar yooyu yépp nag, delloo ko sëñ Tuubaa du la yóbbe ak wàññiku, waaye ak jariñu la lay dolli. Bu dee jox sa alal sëñ bi ak jëme ko ci moom, sëñ bi ci jëm boppam noonu la defoon ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Dawul dese dara ci yonente bi ngir bëgg gu ko bëgg. Moom da wax ne: jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam, juttu lahu l yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan. Day wax ne jël naa sama alal jépp, sama daa yi, sama xalima yi, jël naa sama ruux, jël naa sama yaram, jël naa samay doom, jël naa samay waajur, lépp jox naa ko rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Noonu la defoon. Kon dadaa jël léppam di ko jox yonent bi. Ñiñ daa tudd di tudd rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, muy naari sërifi naari, ku ci masaa ñëw Sëñ Tuubaa du lijjanti noo sëtoo ci rasulullahi. Moom boo nee sërif laa rek, mu tàmbali laa jox alalam ngir jublu cee dàkk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Weesu woon na loolu, mooy boo masaana bokk ak yonent bi aw tur wala ngeen nuru ko rek ci dara, maanaam loolu daana tàqale sëñ bi ak sagoom, daana ko yóbbe xaal. Am na ko ñu wax sëñ Mor Warxa, sëñ Mor Warxa kan Muhammad la tudd, waaye sëñ Mor lañ ko daa wax. Bi muy doo ko gisee ak sëñ bi, sëñ bi ne ko noo tudd? Mu ne ko Muhammad. Sëñ bi ne ko kuy sa waajur? Mu ne ko Abdullahi. Sëñ bi ne ko kuy sa waajuru jigéen? Mu ne ko Aminata. Sëñ bi ne ko foo dëkk? Mu ne ko Medina gi ci Saalum. Maanaam bi mu waxee loolu, sëñ bi dana gën a nuroo, daal di dugg ci biir, génne alal ju bari lam ca mën a sëq lépp mu sëq, ñëw sànni ko ko, duggaat ci biir, di dugg di sëq di ci alal ji, di ko jox, di ko jóor. Ba nee na mag ñi nekkoon foofu ñoo ne ko boo demul dey du bàyyi mukk. Mu daal di mu dem. Bi sëñ bi génnee daal ne anamu, ñu ne ko dem na. Sëñ bi daal ne gën a nuroo, gën a nuroo, daal ne dal ci suuf. Nga xam ne ba nuroo gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko yóbbu ci xaal boobu. Am na koo xam ne ak rasul la daan jaay, rasul weñ yi, weñu rasul yi daal, maanaam xam naa jaaykatu feeraay la woon xëy na, la daan yooyu la daan yëngu, maanaam ay rasul la yoroon, weñ yooyu di ko jaay. Su masaa ñëw ne rasul yi indi naa rasul yi, sëñ bi lépp lay jënd, ndax baatu rasul bi mu ci tudd. Maanaam loolu kenn daanaka ñun àgguñ ci. Benn bis mu ñëw ne indi naa weñ ña ma daa indi, sëñ bi ne ko ay weñ nag soxlawuñ ci dara, rasul mi ngi ci daa tudd rek a tax. Gis nga ko weeru gàmmu, ñun fi mu ne màggal gi mi ngi nii di taw, dañuy seexlu ndox mi fi mu ne. Weeru gàmmu, sëñ Tuubaa weeru gàmmu bu masaana dajeek am nawet day taataan ndox mi ci taw, da ko daan taataan, daw ko bàyyi muy dem, ndax daf ko daan barkeeloo weeru gàmm ak weeru koor, ndox mi ciy taw daf ko daa taataan moom sëriñ bi. Ci la daan defaree attaaya ak café yi ak daa yim daan binde ci weer, ci la ko daa defee. Barke ba mu ci daa dàkk, barke bu toll noonu mi ngi ci weeru safar fi mu ne nii, mi ngi dajeek ab taw, waaye ñun ñu ci bari xalaatuñ barkeb Sëñ Tuubaa ak leeri Sëñ Tuubaa yi jaxasoo ak ndox mi di wàcc. Te sëñ bi loolu la daan dàkk ci weeru gàmm ak weeru koor. Kon bëgg googu mu bëggoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo war a jeexital ci xolu murit bi moom it ci digganteem ak sëriñ bi, ndax bëgg googu moo ci jariñe moom Sëñ Tuubaa.